Abdou Bara Dolly moom ñi ngi wax que ne portable am yi dañ koo jël. Loolu nekk na loo xam ne amaana mosuñu koo gis ci ndaje wu patriote yi, ci ndaje wu Ousmane Sonko. Mais nag faw ñu wax ko, faw ñu wax li nga xam ne actuellement moom lañ fi gis. Mais daal mbooloo mi takku na loolu, nit ñaa ngay daanu di xam. Waaye nag sapeur pompier yi tamit am nañ liggéey bu takku actuellement. Modou, fii nga xam ne moom mooy parkingu stade Léopold Sédar Senghor, fii la Ousmane Sonko woote.
Waaw Ndeya, ñun fii ñu nekk moom wóoratul, ndaxte nit ñi fekk si nañ ñu.
Ça c'est vrai. À tout moment
Déjà mën nañ sax daanu suñu kaw ndax amatul barrière.
Amatul barrière.
Waaye ñuy wax patriote yi ñu ànd ak dal.
Ça c'est vrai, nañ ànd ak dal.
Te xam ne mbir mi commencé gul.
Déedéet.
Te ñëpp bu ñu màbbee jëm ci présidium bi, mbir yi du sotti.
Loolu am na.
Kon nañu dal, nit ñaa ngi daanu, na sapeur ñëw, ndax fii suñu wet am na kuñ fi tëral koo xam ne dafa am problème mu nooyi. Kon de yaa ngi imaginer bu naaj bi génnoon tey, kon musiba naaru laay.
Wax nga dëgg de Modou, te tey
Kon Yàlla li gën rek.